Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wasid baraa'i, allim fuaadi min ladunka ilma wa nawiran xalbi wa sadini fahma, laqin lisaani waxlulan minhu qad wajalu zakiran wa sakiran abad. Mbokk yi, ginnaaw ban sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, di ñaanal saaxibul fadila Seex Muhammadinil Muntaxa, xafisahullahu taala wa raxa wa ataala baqa wa ayyadahu wa nasara wa saadahu sixatan wa quwa bi an yutimma jamia tamanniyaatihi fi xidmatil xadim wa nusaaxibuhu fiha. Di ñaanal Seex Muhammadinil Muntaxa, Yàlla na suñu Borom dolle guddal fanam lool, dolle ko wéral, dolle ko sàmm, dolle ko aar, dolle ko kattanal, ba yéene ak naal yi mu fas yéene liggéeyal ko tedd ki Cheikhul Xadim, Yàlla na ci ànd ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ànd ko mboolem njabootu mag ñi àndoon sëriñ bi, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Ginnaaw loolu, noo ngi am mbégte, am kontaan di nuyu ak ziyaara mboolem ñi nga xam ne si ñoo ñuy seetaan, di téléspectateur ak téléspectatrice yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen télévision IM Télé. Noo ngi nuyu directeur bi, di directeur u El Santé, di Seydou Sow. Macha Allah, ñu ngi koy nuyu ci taxawaayam bu rafet ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal, waaye di nuyu mboolem personnel bi nga xam ne ñoom lañ fekk, tàmbalee ko ci daam ak technicien bi. Macha Allah, ñëpp rek ñoo ngi leen nuyu di leen ziare. Waaye di ziar bu baax nag sëñ Abul Baraka, di xalifa Cheikh Mamadou Fadal. Xam ngeen ne boo leen gisee ñu teew fii, dugg nañ ci weeru màgg, di weeru am solo, di weeru rajab, di rajabul fard, bokk ci weer yi nga xam ne weer yi ñu wormaal la. Sëñ Tuubaa waxoon na ko, nee na: busra lana xat ataanal juudu wal karamu lamastaalla alayna asxarul xurumu, lamastaxallat alayna asxarul xurumu. Bégte ak tedd nga ak tabe ñeel nañu ginnaaw ba nga xamee ne weer yi nga xam ne dañoo bokk ci asxarul xurum, mooy weer yi nga xam ne dañ leen wormaal, rajab bokk ci, di rajabul fard ngir beru gi mu beru. Weer woowu nag la ñu tàbbi, di weeru Seex Muhammadul Faadal Mbakke. Ñu teew fi nag war a waxtaanee Seex Muhammadul Faadal. Ku ne xam na ne 27 fan ci weeru rajab ci la Seex Muhammadul Faadal feeñ jamono. Ñu war ko ci fàttaliku, di ko ànd ak suñu jàmbaar ju baax ju màgg ji, sell ji, di soxna Muminatu Mbakke moom Seex Muhammadul Faadal, di suñu maam, di waaju ci ñun, di lépp ci ñun. Ñu koy amalee Touba Garmdo. Ñu fas yéene waxtaanee jàmbaar yooyu nga xam ne ñëpp ko sopp, moom Seex Muhammadul Faadal. Damay wax ne Sëriñ Fallu day ngëneel loo xam ne Yàlla daf ko fayee Sëriñ Touba, nga xam ne mbindeef yi mënuñu koo ñàkk, moom Seex Muhammadul Faadal. Moo tax Seex Ibrahima Diop Almasari bi muy bind ci Seex Muhammadul Faadal daf na ko: yabnal xadimi alladi yudaa bi faadilina maa naala fadlaka la unza wala sakaru. Yow doomi Sëriñ Touba ji nga xam ne yow la ñuy wooyee Seex Muhammadul Faadal, day am nga ci ngëneel loo xam ne góor amu ko, jigéen amu ko. Daan ne ko: la xattana saata min samsin wa min xamarin fasirta baxran minal anwaari tasdaxiru. Yow day Sëñ Seex Muhammadul Faadal, da nga bàyyi ko ci weer ak jant ñoo la seq. Weer yi mooy soxna Awaaw Busa, jant bi mooy Cheikhul Xadim Seex Ahmadu Bamba Xadim Rasul. Moo tax Sëñ Musaa Ka doon wax naan: allahu sul fadlil xasim, kum jox ngëneel deefale yéem, fadlu mooy fadlu xamim, turam wa doy na xarnu bi. Mooy doomi samsin wa xamar mbàkkeeg mbusoobe duñ ko jar, moo nàmp yaari weeni ngor, yaari meeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Mooy noobalu lislaam fi ñun, mboolem sërif yi moo ci gën, dundal donay Xuseynu wal Xasan, may xaadamam ci xarnu bi. Nga xam ne Seex Muhammadul Faadal, boo toppee askanam, sarif la ci waajuru góor ak ci waajuru jigéen, moom Seex Muhammadul Faadal. Ndax boo toppee askanam di la yóbbu ci Xasan mi nga xam ne doomu Aliou la, Aliou ibn Abi Talib mi nga xam ne Xasan mi nga xam ne ba tey doomu Fatima la, Fatimatu bintu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seex Muhammadul Faadal sërif la. Sëñ Fallu mi ngi ganee jamono dëkk bi nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk a sanc, muy Daaru Salaam. Mu gënee jamono ci atum 1888, moom la Seex Muhammadul Faadal gënee jamono ca Daaru Salaam, di ama wasasin 1306 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu gënee jamono it, moom Seex Muhammadul Faadal mi ngi gënee jamono ci bisub àjjuma, di 27 fan ci weeru rajab. Moo tax danaan def buñ ne suba la weer wi xëy, moom Seex Muhammadul Faadal mu dem fanaane Daaru Salaam.
Bu fanaanee Daaru Salaam, bu xëyee ñëw kër Sëriñ Afee Ñang, magi Cheikh Mamadou Fadal, ñoo bokk Soxna Awa Bousso. Sëñ Fallu tamit léppam day Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa day waajuram, di nijaayam. Ndax Sëñ Fallu boo nee Soxna Awa Bousso mooy waajuram wu jigéen, Soxna Awa Bousso Sëñ Bousso bi mooy waajuram. Sëriñ Bousso bi ak Soxna Jaara ñoo bokk lépp. Soxna Jaara jur ku tedd ki Cheikhul Xadim, Sëñ Bousso bi jur Soxna Awa Bousso, Soxna Awa Bousso moomu di waajuru Cheikh Mamadou Fadal. Xam ngeen ne Soxna Awa Bousso ku ñuy wax sëñ Abdou Koumane Ñang moo ko njëkkoon a yor, am ci sëriñ Afee Ñang, waaye Yàlla xamal ko ne am na leer gu war a bàyyi ko ci Soxna Awa Bousso, waaye nag du jaare ci moom. Moo tax mu xamal ne kon moom ak ñibbeem jot na. Ginnaaw loolu la ko sëñ Bousso bi yëkkati jox ko Cheikhul Khadim, mu am ci Cheikh Mamadou Fadal ak Soxna Mariama Kunta ak Soxna Maam Faati Mbakke. Cheikh Mamadou Fadal moomu nee na dafa laaj Soxna Awa Bousso ne ko ban bis laa feeñ jamono. Nee na Soxna Awa Bousso ne ko bisub àjjuma nga feeñ jamono, 27 ci weeru rajab. Moo tax mu ne bu weer wi daan xëy mu dem fanaane Daaru Salaam ngir sant Sëriñ Tuubaa mi ko indi jamono, ngir sant Yàlla mi ko indi jamono, ngir mu mën a liggéey Sëriñ Tuubaa ba mën a am ngërëmam. Sëriñ Fallu moomu nag bi mu feeñee jamono, ñi ko séq ci wàllu xam-xam ay kàngam ñoo ko jàngal xam-xam. Ndax doy na secret nga ne ki ko jàngal alxuraan ba mokkal ko mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne lu ëpp ci njabootu sëñ bi moom moo leen jàngal. Waaye nag ki ko jàngal xam-xam, ñi ko jàngal xam-xam ay kàngam lañ ci yoonu murit ci wàllu xam-xam, muy mën ngaa wax sëriñ Mbacke Bousso borom Daarul Muxti ak Maam Mor Jaara, nga xam ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne si ñoo jàngal Cheikh Mamadou Fadal xam-xam. Moo tax boo demee ca naar ba ñu koy wax Muhammad Abdullah al Xalawi doon na ko wax ne xasala xilma ammihil fahim bahrul xurumi Cheikh Ibrahim ajaamihul faaxiri almaahiri ajaamihul faaxiri almaahiri fi kulli xilmin saahirin batinin wa zahiri. Mooy maam Cerno mi nga xam ne géej la woon ci wàllu xam-xam, moo ko jàngal. Moo tax Sëñ Fallu daana wax ne suñu bàyyi Cerno moo ñu jàngal ba ñu ne ar, mu yar ñu ba ne jar, mu yee ñu ba ñu ne nër. Bi mu jàngee xam-xam ba noppi it, moom Sëñ Amadou Fadal, Sëriñ Tuubaa da ko yóbbu gànnaar, lu bari ci wàllu xam-xam mu mottale ko fa mook Cheikh Mamadou Moustapha. Waaye it sëñ bi teel leen a responsabilité mook Cheikh Mamadou Moustapha, ndax xam nga ne bi ñuy sanc ay dëkk ku nekk 25 ans nga am, ndax Cheikh Mamadou Fadal 1888 la feeñ jamono, bi muy sanc Ndindi 1913 la ko sanc, diggante boobu 25 ans la am. Sëñ bi teel leen a responsabilité, ginnaaw ba nga xam ne yar na leen, jàngal leen ba liñ war a xam lépp ci wàllu xam-xam bi nga xam ne doomu xam-xam doomu soxna war na kaa xam, xam na ko. Waaye sëñ bi tarbiyal leen boppam, yaral leen boppam, ndax xam ngeen ne ci Ceyeen Jolof 1907 ba 1912, diggante boobu Sëñ Tuubaa mi ngi woon Ceyeen. Ceyeen googu Sëñ Tuubaa tarbiya na leen fa tarbiya gu mag gu metti, ndax Sëñ Mamadou Fadal daana wax ne foofu ci Ceyeen day ndab liñ daan jëfandikoo benn kudd lañ ci daan def, nga xam ne nee na ñoom ña fa nekkoon ku tibb doo bëgg tibbaat, ndax boo tibbaatee keneen ka ca des du mën a tibb. Booba Cheikh Mamadou Fadal moo fa nekkoon ak Cheikh Mamadou Moustapha ak sëñ Massamba, sëñ Mor Roqi Bousso. Foofu la leen sëñ bi wooween ne leen awma doom, awma rakk, awma jarbaat. Bu ne awma doom Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal, te ñu leen di adressé ay doomi Sëñ Tuubaa, danañ xam ne kon leneen la ñuy doon ci Sëñ Tuubaa. Waaye fii nii pour l'instant nii jamono ba ko Sëñ Tuubaa di wax kon nekkatun ay doomi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na awma doom. Mu ne awma rakk, Sëñ Masamba xam ne kon rakki Sëñ Tuubaa lañ koy adressé, kon bu Sëñ Tuubaa waxee loolu leneen lay doon ci Sëñ Tuubaa, waaye nekkatul rakkam. Sëñ Mor Roqaya Bousso di jarbaatub sëriñ bi, sëñ bi ne awma jarbaat, kon moo xam ne leneen lay doon ci sëñ bi. Sëñ bi ne li fi nekk mooy ak taalibe, li fi nekk li ciy tax a jariñu mooy ak taalibe. Foofu ñoom ñëpp dañoo jaayante ak Sëñ Tuubaa, waaye Cheikh Mamadou Fadal dafa jaayante ak Sëñ Tuubaa, bind ci ay bayt dañ ne: yaa ayyuha cheikhu nafisul murtaja, yaa fatihan maa xablu kaana murtaja, bixtu bu nuwatiya bil irada lakum li kay uxsa bi xarxi haada min baxdi ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xeyri manni faltaqbaluha yaa malaasu karama laa ziltumu bayna al baraya alama bi jaayi maqdumikumul mufaddali xayral awaaxiri maan wal awali salla alayhi rabbina wa sallama. Nga xam ne kon sëriñ bi, Sëñ Fall dafa wax ne Sëñ Tuubaa yow yaay sëriñ bi nga xam ne sëriñ bu fort, bu riis, bu valeuré, bu gànjar, boo xam ne lépp loo xam ne si luy teraanga la nekk na ci yow. Yow mi nga xam ne si yow la ñu yaakaar, yow mi nga xam ne yow mi nga xam ne la tëji woon muy ak jaayanteeg lépp buntu yu baax, yow yaa ko tijjiwaat yow Sëñ Tuubaa. Daa ne ko jël naa sama njureel jaay ko jëndee ko ak taalibe, ginnaaw ba ma ko jaayee ba nga nangul ma ko nag, jël naa njëg gi joxaat la ko addiya, njëg gi maa ko moom, joxaat naa la ko addiya, ndax ma ko nangul ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moo gën ñi jiitu woon, gën ñi nga xam ne ñoo mujj julli ci Yonent bi. Bi leen sëñ bi tarbiyee foofu ba noppi nag, nga xam ne kon sëñ bi bi ñu jógee Thiéyène 1907 la fa nekk ba 1912 mu dem Njaareem, résidence surveillée la nekk ba 1927, le 19 juillet 1927 ba ni mu fi bàyyi ko. Kon sëñ bi mu demee Njaareem rek da leen a digal ñu sanc ay dëkk, di leen na ngeen sanc ay dëkk yoo xam ne dafa nekk ci wetu Touba, bu jumaa ji sama jumaa ji noppee ngeen fay bàyyi ko di julli si. Sëñ Modou Moustapha sanc Husnul Maab tundoo di Sëñ Fallu sañ ci Ndindi. Sëñ Fallu ànd ak taalibe yi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa booleel, lépp lu mu liggéey da koy jël yit ko Sëñ Tuubaa. Bu nawet bi tàmbalee, mu tàmbalee ab kaamila moom Cheikh Mamadou Fadal ngir àndaale kook li nga xam ne moom lay jébbal Sëñ Tuubaa addiye jooju. Bu demee yëkkati lam bayoon jox ko sëñ bi, yëkkati waale kaamil boobu jox ko sëñ bi. Sëñ bi xool kaamil bég ci loolu ne ko hakaza unzil, nii la Yàlla wàcce woon kaamil bi, dara sikk amu ci. Waaw, nga xam ne Cheikh Mamadou Fadal dafa jaayante jël léppam jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu mu jël léppam nag jox ko Sëñ Tuubaa, nga xam ne ak bëggam Sëñ Tuubaa moom Cheikh Mamadou Fadal egg na ci nee na saf ku dumuhi li hubbil xadiimi fardan araahu. Nee na sotti ay ranqooñ ngir bëgg Sëriñ Tuubaa, nee na man farata laa ko jàppee. Moo tax mu ne woon yaa ray man misla sexi mahlan fa lasta taraahu tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jalaahu. Nee na yow mi nga xam ne yaay sàkku mel ne Sëñ Tuubaa, defal nànk, ndax Sëñ Tuubaa kenn la ko xam ne Yàllaa ko sàkk def ko muy xawsul wara, muy xeet lu mbindeef yi. Kon daan ne léppam moom Cheikh Mamadou Fadal Sëñ Tuubaa la, nga xam ne borom baraag bi la ko daan wooyee Sëñ Fallu, léppam Sëñ Tuubaa la. Loolu la ko Yàlla fayee nag, defal ko loo xam ne si moom li ko Yàlla defal ñëpp dañ ko bëgg. Sëñ Fallu la ngay déggee njaagub Sëñ Fallu, naarub Sëñ Fallu, udeb Sëñ Fallu, nga xam ne loolu lépp ba ci caractère Sëñ Fallu sax da nga koy dégg. Li ko waral mooy Sëñ Fallu jubóo gim jubóog boromam, te jubóo gim jubóog boromam li ko waral mooy jël gim jëloon boppam, jël léppam jox ko Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu jublu bisam, nga xam ne chef de l'état yi nga xam si sax ay président Afrique, ay ancien président africain lañ, ku ci nekk jaar na ak yow béréb. Mën nañ cee lim Modibo Keïta, nga xam ne Sëñ Fallu loo ko ñaanaloon bi mu ko Sëñ Fallu doonoon nekkoon Mali, doon ancien président, Sëñ Fallu loo ko ñaanaloon. Bi mu ko ñaanalee amul woon tout tànk, Sëñ Fallu ñaanal ko mu am tout tànk bu jigéen, nga xam ne doom ju jigéen ji mu am Soxna Awa Bousso la ko tuddee, waajuru Cheikh Mamadou Fadal. Mën nga cee lim président Léon Mba, ancien président Gabon, nga xam ne bi mu tawatee dafa yónni woon Omar Bongo pour mu demal ko ci Sëñ Fallu. Nga xam ne Omar Bongo moom avant muy tuub mi ngi tuddoon Arbel Bernard Bongo la tuddoon. Bi mu demee ci Sëñ Fallu moom it mu wax ne Sëñ Fallu ay nang ma ñaanal bu fi jógee rek man ma nekk fi. Sëñ Fallu ne ko waaw waaw, bu fi jógee rek yaa fay nekk. Bi mu dikkee ñu name ko Omar Bongo, président Léon Mba ne nommé ko vice président. Yàggul président Léon Mba jóge fi, moom mu nekk ci nguur gi, nga xam ne daanaka da caa nekk ba doyal. Mën nañ cee lim président Houphouët-Boigny bu Côte d'Ivoire, nga xam ne dawul bu daan voyagé bateau la daan jël, dawul jël avion, parce que Côte d'Ivoire dañoo amoon ay xërëm yoo xam ne moom dawu ko permettre pour muy voyager ci avion. Waaye ñu boole ko Sëñ Fallu, mu yónnee fa, mu yónnee ci Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ñaanal ko ne ko ah waaw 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 waaw, wif wif rek wif rek nga ci ginnaaw bi nag fu ne moo fay mën dem. Moom Omar Bongo, moom Houphouët-Boigny di voyagé, nga xam ne Senghor a ko boole ak moom. Waaye digganteem nga ñëw ci digganteem ak Senghor, nga xam ne diggante la boo xam ne, parce que damay wax ne Lamine Gueye ak Senghor ñoom ñaar bi ñuy xëccoo réew mi, boo xoolee logiquement rek amul lenn loo xam si moo war a mën a tax Senghor gagné Lamine Gueye lu dul baatin, parce que Lamine moom avocat à droit la woon ba pare nekk ab jullit, ñu xam ko ci réew mi. Senghor du ab jullit ba pare ab jàngalekat la, moom nee na dafa dugg ci politique sax par accident. Waaye Sëñ Fallu li mu wax ne daan ne jumaay Sëñ Tuubaa yi, nga xam ne Sëñ Fallu day wane ne léppam Sëñ Tuubaa la, ndax nee na ñoom ñaar ñooñu ñi di xëccee réew mi de, Lamine moom xam naa ko, waaye Senghor lenn laa ci xam, Senghor aw sant laa ci xam ak loolu mbëri yi yor, mooy Senghor yi nga xam ne moom la mbëri yor. Waaye nag ñoom ñaar ku ci ñëw rek, boo ku ci njëkk a tudd liggéey Sëñ Tuubaa bi rek, yow la ñuy jàppale. Lamine ñëw ci Sëñ Fallu, xam nga comme avocat la, docteur en droit, seen discours yu neex yooyu, wax ay discours am, wax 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 ba kii, Sëñ Fallu yëkkati la mu koy yëkkati jox ko, ne ko maa la ko dimbalee ci loolu ngeen wër, nga xam tudd jumaa ji. Senghor moom bi mu ñëwee dana ko papa fii duñ fi campagne, dañ fi damay waat, daan na ko lii may wut su fekkee su ma ko amee du ma leen jàppale seen juma bi, Yàlla bu mu ci am. Sëñ Fallu ne ko indi sa loxo, ànd na ma ak yow. Nga xam ne foofa la diggante relation Sëñ Fallu ak Senghor tàmbalee. Sëñ Fallu mos naa jógee Touba di dem, war a dem jaar Naawel siyaare soxna Asawaalo, bu fu jógee jaar Poroxaan siyaare Maam Jaar, war a dem Kaolack. Bi muy dem Kaolack war a dem fuñ ku ñuy wax Ale Samba Gueye. Ale Samba Gueye moom ab laministe la, waaye Sëñ Fallu moom la defoon représentant Kaolack. Nee na Sëñ Fallu ñi mag ñi àndoon ak moom, nee na bi ñu jógee, bu ñu jógee Naawel ba ñëw Poroxaan ba julli ba noppi, Sëñ Fallu dañuy yóbbaale sëriñ. Ñu ne ko ah Mbàkke, sëriñ nuñ koy yóbbaale, xanaa dañ ko waroon waajal. Mu ne sëriñ bi mooy kër gii ma jëm, ku ma fa fekk ci ñaar ñi ngi wut réew mi ma jox la ko. Te fa mu jëm mooy représentant Sëñ Fallu ci yoonu murid ca Kaolack, ba pare laministe la. Nee na bi ñu eggee, nga xam ne rideau yaag njëgënaay yaag yëpp ay couleur rouge lañ ko def, parce que Lamine couleur rouge la yoroon. Nee na bi ñu ñëwee Sëñ Fallou nee na biñ ñëwee ña ànd mag ña àndoon ak Sëñ Fallou am ku ca wax Ali Samba Gueye moom ne ko ah am na lu sëñ bi wax de, fu Lamine fu mu mënti nekk woo ko mu ñëw. Te boobu nee na Lamine mi ngi def benn mitinam ci biir Kaolack. Nee na waa ji dem ne ko ah am na lu Sëñ Fallou wax, ñëwal. Mu ne ko xanaa du day fanaan? Mu ne ko waaw day fanaan. Mu ne ko Sëñ Fallou daa am lu bëree bëri loo xam ne dama ko bëgg a wax ak moom, bàyyi rek bu ma paree ci mitin bi mën a ñëw. Yàlla dogal booba Senghor mi ngi mitin Fatick. Senghor jeexal mitinam jaar Kaolack fekk gis oto yu bëri loolu, ñu ne ko daal ne lu xew fi? Ñu ne ko Sëñ Fallou fi nekk. Mu ne xaaral ma jaar fi nuyu ko. Ña àndoon ak Sëñ Fallou bi ñu gisee Senghor rek dañoo daw nag ah Mbàkke am na lu xew de. Mu ne lu xew? Ñu ne ko Senghor ngi ñëw. Mu ne waaw lu mu doon? Ñu ne ko ah Mbàkke daa am loo waxoon de. Mu ne ko mu ne lu ma waxoon? Mu ne ko ah yaa ne woon ku la fekk fii ci ñu wut réew mi nga jox ko réew mi. Mu ne waaw maa ko wax de, te li ma wax la yàlla def. Nga xool loolu nga xam ne booba mboolem chefs religieux yi nga xam ne ñoo nekkoon Sénégal ñu ci bëri Lamine Gueye lañ doon jàppale. Ba ci am na ñoo xam ne bokk nañu Sëñ Fallou deret di jàppale Lamine, nga xam ne dangay gis bu mitin amee ñu ñëw ñu tegal leen ay sées ñu toog. Ku ñuy wax Baye Sarr nga xam ne bokkoon na ci agent secret Sëñ Fallou yi ne ko ah Mbàkke de am na lu xew de. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ah ñu bëri ci kilifay réew mi de Lamine lañ jàppale. Sëñ Fallou ne ko waaw bu boobaa de daanaka mboolem ñooñu di jàppale Lamine de boo leen boole woon ci balaas bu ma tegee sama tànk bi nga teg leen rëng ji fu waaye toll di ko dégg. Daanaka bu boobaa kayit wu ruus wu xonq wu ñu dugal dinaa ko wertal, mooy bulletin bu ruus bu ñu dugal rek muy Lamine man dinaa ko wertal. Nga xam ne kon baatin ci la Sëñ Fall jëfandikoo ba fal Senghor moomu. Te li tax mu fal Senghor du dara lu bëgg mu bëgg Sëñ Tuubaa, te Senghor it waxanteeg moom ci ne ko dinaa la jàppale liggéey Sëñ Tuubaa bi. Ndax loolu dafa nekkoon loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko dénkaane woon, dafa ne woon bu mu fi bàyyi ko ci saahir nañ ma yóbbu Tuubaa te bu xat damm. Loolu Sëñ Modou Moustapha defal na ko, waaye nañu eggale jumaa ji. Jumaa ji xam ne ñu ngi ko fondement 1932, 39 guerre mondiale am, 45 Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi ko fi, Sëñ Fallu wuutu ko. Sëñ Fallu bi mu wuutoo Sëñ Modou Moustapha muy jamono yi métti, Sëñ Fallu nag engagé waat liggéey bi jumaa ji, xam ne ndigal la loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko sant, ànd ak mag ñi, ànd ak magi taalibe yi, ànd ak doomi Sëñ Tuubaa yi fi nekkoon, ñoom Cheikh Mamadou Bassir, Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Abdou Khadir, Sëriñ Saliou, mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi, Sëñ Souhaïbou, ànd ak mag ñooñu ñëpp ak seeni taalibe. Fas yéene nga xam ne bu nawet jotee danaan jël jiw yi moom Sëñ Fallu teg, daan ne jiw wi nga xam ne nar nañ koo def ci nawet ren bi, su fekkee dara nar nañ cee ñoree te du dem ci jumaay Sëñ Tuubaa ji, yàlla na mel ne xorom, yàlla bu mu sax bay ñor. Waaye yàlla defal ko ci tawféex moom Cheikh Mamadou Fadal, defal ko tawféex ju rëy ci mu engagé liggéey boobu, sonn ci, daj ci coono yu rëy rëy moom Cheikh Mamadou Fadal, waaye bëgg bëgg Sëñ Tuubaa moo ko yóbbee loolu. Bañ dem ba le 7 juin 1963 jumaa ji ñu inauguré ko, kilifa yu bari teewee ko. Sëñ Fallu yëkkati ab junneem daan ne ko xam ku may tuddee kii muy sorol jumaa ji di Lamp Fall. Mag ñi ku ne wax mu ne ah junni bi lew na borom, na dem na demaat ci jibay borom. Daan ne Cheikh Ibra Fall Lamp Fall Babul Mouridine la ko tuddee. Te bi muy door a feeñ jamono Cheikh Ibra dem na di ko ngëbal dërëmu nguur naa ko bu ñu fàtte. Nga xam ne xoolal Cheikh Mamadou Fadal li mu def, moo tax mu bindoon ne kama kuntu taamulu yaa xadima bii hunita fi daari nahim fakun fii ni'matin abadan muqiima muqaafan murtadan Cheikh al Xadim. Nga xam ne loolu kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal moomu réalisation yu bëree bëri def na ko Touba. Mën na cee tudd diggante Thiès Touba, autoroute boobu moom moo ko defar, diggante Kébémer Touba, Daara Touba, loolu lépp ci liggéeyam la. Waaye moo fi indi téléphone, forage Daaru Marnaan bi, armée li moo ko miiree yaatalaat ko, moo defar marché Ocass, moo ko tuddee marché Ocass, marché Mbàkke moo ko defar. Jamono boobu maire mi ngi tudd Doudou Thiam. Yëpp ay réalisation loo xam si Cheikh Mamadou Fadal ci jàmbaram la ko defee. Waaye Sëñ Fallu it doonoon koo xam ne yërmandeem nee na daana wax ne ginaaru jaboot su ab caali ñëwee bëgg a këf benn ci ay cuujam, ni muy ubbee ay laafam ngir bëgg leen a protéger, yërmande ji ma am ci jàmm ñi moo raw loolu. Sëñ Fallu da daan nangu ku koy nax ci Sëñ Tuubaa, ndax sëñ bi dana ko woon del nangu ma lay nax ci ñoom. Moo tax Sëñ Fallu loo daan tuddee Sëñ Tuubaa rek da ko daan nangu nga ko ci nax. Am na koo xam ne dafa ñëw ci moom ne ko damaa gént gis Sëñ Tuubaa, mu ne nga jox ma, mu ne ko lu mu la wax, mu ne ko nee na nga jox ma 20,000. Sëñ Fallu yëkkati jox ko. Nga xam ne loolu lépp xam na ne bëgg bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu ne day nangu ko nax ci Sëñ Tuubaa. Waaye doon ko am tolérance, am yërmande, safoo ñëpp moom Cheikh Mamadou Fadal. Waaye doon ko jubóog boromam ba nga xam ne ku jàq rek ci Sëñ Fallu ngay woo. Moo tax woykat bi doon wax naan du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ko koy laaj, ku laaj mu jox la nga géejal. Sëñ Fallu xanni yu la, sarifun bun sarifun tuuma jubluwu la. Cheikh Mamadou Fadal moom nag bisam lañ jublu si, Muy 27 ci weeru rajab, guddig 27 ci weeru rajab, nga xam dafa woon yonent bi dana lay rek mën a cëpp, wala tolloog le 28 février 2022, war a nekk bisu altine di jour lundi. Bis bi nag ñu fas yéene ko ànd ak suñu jàmbaar ju baax di soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal, di jàmbaaru Sëñ Fallu joo xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa, koo xam ne maanaam dañ naan murida saadiqa la, maanaam murid bu dëggal la ci lim nekk, waaye it musliha la, waaye muy kuy yéwénal la, waaye saaliha la, ku baax la, waaye muxlisa la, kuy sellal la, waaye tayiba la, moom soxna si ku teey la, waaye saqiya la, ku tabe la. Moom soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal moom rek la ñuy fas yéene ànd ak bis bi di ko màggalee Touba Gare bu Ndaw, ànd ko mboolem njabootu Sëñ Amar Samb gépp. Ndax soxna moom xam ngeen ne Sëñ Fallu mi ngi ko yëkkati jox ko Cheikh Mamadou Samb, doomi Sëñ Amar Samb, ngir firndeel ngërëm li nga xam ne gërëm na ko ci moom. Moo tax ñun dañuy faral di wax sax naan ñun dañuy sant Sëñ Fallu bu baax, ndax moo ñu boole ci Cheikh Amar Samb, ndax yëkkati gi mu yëkkati soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal jox ko Cheikh Mamadou Samb, soxna moom mi ànd ak rakam di suñu waajur di soxna Sala Dieng, yëkkati soxna Sala moomu jox ko doomi suñu Mour Samb muy suñu Ibrahima, suñu Ibrahima di suñu waajur. Kon dañuy wax ne ginnaaw Yàlla ñun bokk gi ñu bokk ci Sëñ Amar, ginnaaw Yàlla ci Cheikh Mamadou Fadal la jaare ak ci soxna Moominatu Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Ñu fas yéene ko ànd ak mboolem njabootu Sëñ Amar Samb gi, tàmbalee ko ci Sëñ Cheikh Samb xalifa, Cheikh Ibrahima Samb mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mamadou Samb, ak mboolem xalifa yi nga xam si ñooy xalifa yi njabootu Sëñ Amar Samb yëpp. Waaye ànd ak nag daayiratu Sil Rahim bi nga xam ne moo lëkkale mboolem sëti Sëñ Amar Samb yëpp, macha Allah, taxawaay bu rafet lañ ci am. Waaye ànd koog daayira Kaolack bi nga xam ne si Serigne Assane Gueye moo ko jiite te ñu yàgg cee taxaw, yàgg cee def liggéey bu rëy. Ànd koog daayira soxna Oumy Samb mi nga xam ne doomam soxna Ndeye Samb moo taxawee yëf yi tam jiitu woon ci, macha Allah, yàgg cee jëf-jëf yu rëy. Waaye ànd koog daayira Bidaayatu Xidma bi nga xam ne moo lëkkale mboolem taalibe Sëñ Amar yi Samb yi. Waaye ànd koog daayira soxna Fasow bi Foras, waaye ànd ko daayira soppey soxna moom yi nga xam ne ay tuttànk lañ te nekk Gare bu Ndaw. Waaye ànd ko daayira yi Ndaamaatu bi nga xam ne mi ngi di soppey Cheikh Mamadou Fadal, soxna Fatim Mbodj ràññee ko ca lool. Waaye ànd ko daayira Gédé bi nga xam ne ci njiital soxna Ndey Njaay la, ak mboolem daayira yi nga xam si yëpp rek bu ñu limee dañuy desal. Ñoom ñëpp taxawaay yi ñu ci daan am yëpp rek, Yàlla na leen ko Sëñ Fallu fay. Ñoom ñëpp ku ñu nekk da nga ci am taxawaay yu rafet ngir lépp rek bis bi gën a jàkk. Kon incha Allah ñi ngi bàyyiloo xel ñëpp ci ne bisu Cheikh Mamadou Fadal boobu nga xam ne moom lañ jublu, Sëñ Fallu moom nga xam ne mooy lépp, Sëñ Fallu moom nga xam ne képp ku ne koo xam ne am nga sëriñ, ndax Cheikh Ibra daana wax ne bi Sëñ Fallu feeñee jamono, Cheikh Ibra daa gan gi de bu ëllëgee wala ku ci sëyut da nga ci njaalo de. Ñu ne ko Mbàkke, ñu ne ko Fall, loolu mooy lan? Dana ku ci sëyut da nga ci njaalo ko Fall mooy lan, loolu mooy lan? Mu ne danga gis koo xam ne dana amul sëriñam, am soxla ne fi ñukk ab sëriñam, woo Cheikh Mamadou Fadal, Sëñ Fallu fajal ko aajo. Kon Sëñ Fallu ngëneel la goo xam ne la Sëñ Maodo Touré waxoon, bu Sëñ Aliou Touré la ma waxoon rek, la ma waxoon bay di ma woyoon Sëñ Fallu ne ataytu ila Touba fa alfaytu sayidan yudaahi rasulallahi bayna sahabati fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yamuju bi amwaali nada wa dirayati. Nee na day damaa dikk Touba fekk fa sang bu mag baax bu sell boo xam ne bu toogee day mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy toog rek, ay dongam wër ko. Nee na ma fekk mu nekk ñaari géej, juudan wa xikmatan, maanaam géeju xikma la woon waaye géeju tab la woon. Képp koo xam da nga am soxla moom boo ñëwee ci Cheikh Mamadou Fadal sa aajo dana faju te doo sooy, maanaam doo sa aajo du ñàkk faju mukk, waaye sa aajo day faj. Moo tax mu ne fa yaaraay mal jadduwaa ilay fa yem mi man wa baadil tanal kullal munaawal mafaasati. Yow mi nga xam ne yaay bëgg ay njariñ, gaawal dem ci Cheikh Mamadou Fadal, boo ko defee sa aajo faju. Kon Sëñ Fallu day ngëneel loo xam ne Sëñ Fallu mënu si ko jeexal ci benn jotaay, ndax la ma waxoon ba may bind ci moom, waxoon naa ne Cheikh Fadalu nafun laa fanaa lahu li kulli man lam yakun fii xal bi hasadu. Sëñ Fallu njariñ la loo xam ne ji du jeex, képp ku soxla amul iñaan xam nga ne Sëñ Fallu kenn la. Kon noo ngi sant bokk yépp, waaye di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñooy suñuy xarit di suñu wëla, tàmbalee ko ci directeur Sow, Seydou Sow, nga xam ne patriote la, dama koy wax ndax mi ngi def loo xam ne bu ko Sénégal yëpp doon def, mooy bu la Yàlla joxee as tuut ngay investir di créer ay emploi. Loolu bu ñu ko doon def léegi chômage bi doon wàññi ko ci réew mi. Waaye ñi nga xam ne macha Allah ñoom la dénk télé bi, muy sëñ daam mi ak ki mbokkam mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, ñu doon ñoo xam ne ay jàmbaar lañ, wax dëgg Yàlla, ay professionnel lañ ñoo xam ne ñi ngi leen di ñaanal fépp foo xam ne ñi ngi fay dégg journaliste yi, nañ leen dégg fa ko raw. Tey incha Allah gëm nañ ni incha Allah loolu dina am, ndax gis nañ ko seen yar, gis nañ ko seenu teey, gis nañ ko seenu dal, gis nañ ko seen xereñte. Te yooyu rek mooy lépp. Ndaw moom su fekkee Yàlla defal na la ab yar, defal la xereñte, la ngay yëngu nga amuk dal ba pare yëkkamtiwoo te la nga war def yaa ngi koy def, incha Allah rabbi ala kulli haal lépp day ñëw. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom lañ doon ñaanal, Moom lañ doon waxtaanee te di ko ñaanal, fas yéene ko màggal. Yàlla na Sëñ Fall faj seen aajo ba fépp fu ñu dégg ab journaliste rek nañ leen dégg fu ko raw ci biir réew mi ak ci bitim réew fépp. Ñi ngi ñaan Yàlla defal leen tawfeex. Képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu, ñu ngi lay sant di la gërëm. In uridu ila lislam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.